Seen loxo ca kaw, ku ngeen àndal? Seen loxo ca kaw, ku ngeen bëgg? Seen loxo ca kaw, ku ñu àndal? Ku ngeen àndal?
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam, ñuy sant sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbakke, di ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mu may ko gudd fan ak wér gi yaram. Ma leen di wax ne bépp candidat boo xam ne tey jaar na fii ci Mbacké wala Touba di leen wax ne dana saafara tu jàngoroy Touba, daf leen tax ki nga xam ne tey moom la Touba jaral ba nga xam ne lépp lu fi métit, muy ndox yi taa, muy suñu jigéen yi nga xam ne ñu ngi fii am ay problème, ñu war leen a jàppale ci ay financement, ak jeunesse bi nga xam ne amuñu liggéey. Kooku ki ko man tey mooy taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bi jàkkaarloog yéen, nga xam ne dafa gëm yoonu murit, gëm Touba. Kon kooku mooy ki nga xam ne tey moo mën a jàppale Touba pour Touba avancer, parce que mbir problème dëkk, bala nga cee mën a jàpp, nga bokk ci dëkk ba, ci dëkk ba. Man nag Touba dama fee bokk. Képp ku sant Mbacké nekk Touba, sama mbokk nga. Touba gépp sama mbokk lan. Kon tey yéen maay seen mbokk, man ngeen war a jàppale. Ñun assemblée bi ñuy wootee ak député yi nga xam ne jël dañ leen di jël, day nekk député yoo xam ne duñu nekk ci Assemblée nationale ba di fa xiiroo ak di fa ŋaayoo. Député yoo xam ne bëgg yoo xam ne dañuy respecté askan wi, njariñu askan wi rek tax leen a jóg, ci loolu la ñuy dox. Kon ma bëgg yéen la jeunesse xam leen ne bu ngeen ma jàppalee du ngeen ko rëccu, ndax bu ma demee Assemblée nationale dinaa fa nekkal Touba, dinaa fa xeexal Mbacké, dinaa fa xeexal Bawol, li ngeen bëgg ñu saafara. Waaw. Li ci des, waaw, li ci des, li ci des, bu leen ragal dara, ndax département Mbacké bii du ma ko bàyyee kenn, ndax dama bëgg dëkk Touba, waa Touba sama mbokk. Tey ci guddi gi, suba ba gannaaw suba, maa ngi fii Mbacké di wër samay mbokk pour ñu jàppale ma, ma gagné département Mbacké, yóbbu député Assemblée nationale.
Nous restons toujours avec la coalition Farlou qui était à Ngoye, Bambey, Diourbel et Taïf pour une caravane suivie d'une déclaration.
Mbokk yi Ngoye Mbayar, ñi ngi leen di nuyu, di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm ci forte mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko tey, ànd ak seen maire Modou Ngom, le plus jeune maire du Sénégal. Il faut que population bi di yeewu yenn saa yi di xam Assemblée nationale lan moo ko tax a jóg. Assemblée nationale la ñu fa war a def mooy di fa voter ay projet de loi yoo xam ne yuy njariñ askan wi la, di fa contrôler li saytu maanaam liggéeyu gouvernement bi, waaye également di fa yóbbu feebaru askan wi ñu mën caa trouver foofu solution. Kon assemblée boobu Du n'importe qui lañ fa war a yóbbu. Dañ fa war a yóbbu ay nit ñoo xam ne nit ñu bëgg seen gox la, nit ñoo xam ne pare nañ pour dee seen gox ba pare, xam la nga xam ne tey mooy feebar ba nekk seen gox, seen gox yi di ko dundee. Tey boo ñëwee fii ci Bambey, dëkk yu bëri am ñu yoon, ndox mi manqué na, électricité bi manqué na, lu bëri manqué na fii ci Bambey. Jigéen ñi soxla nañ ku leen jàppale ci ay financement ak ci ay matériel. Jeunes yi soxla nañ liggéey, soxla nañ financement pour mën a dem. Loolu nag, am représentant bu mat sëkk bu mel ne moom Mame Thierno Niang man laa taxal Assemblée nationale, xeexal la ko pour Bambey moo dem kanam.